Waxtaan bi de.
Ayca, bismillah.
Waaw, bon, man de ñaari sujet yi ngeen wax dégg naa ko, mais bu ma amal important mooy bu Ngagne Demba Touré bi.
Allez-y, allez-y.
Parce que man mënuma nangu, parce que Ngagne Demba Touré, ñun ñii di woote nii maguñu, suñu morom la. Nga toog bi di influencer ndaw ñi pour ñu xeex, doomu jàmbur yi dee, yow nga ne ci sa jàmm, parce que Ngagne Demba Touré Saalum Saalum la.
Saalum Saalum la.
Waaw, parce que bu doon gor la bala deretu gor si moom, li ñuy xamee Saalum Saalum mooy ñaax nit ki si ngor, fulla ak fayda, liggéey, bañ ko la yab. Mais mun nga nekk xale bu ndaw nekk ci réew mi. Sëriñ Touba tëdd fi, sëñ Babacar Sy tëdd fi, ñëpp tëdd fi. Nga toog di xiirtal ay ndaw nañ naan nañ leen dem taal fële, nañ leen dem lakk fii, génn leen ñi ñaxtu. Yow la ngay ñaxtu xam nga ne tegul ci dëkk, tegul ci yoon. Benn bi ci topp, police di la wër, nga daw dem Mali, jaar ci àll bi. Dem Mali, ba nga demee nga topp réew mi di xas, di saaga ay kilifa tëdd fi. Sa ndey na fi, sa baay na fi, te yow ñëpp xam nañ la, xam nañ kuy sa ndey, xam nañ kuy sa baay. Nga bëgg a toog ci xale bu ndaw juddoo amoo 40 ans, bëgg a xas waa réew mi, bëgg a xas autorité nekk ci réew mi. Bi nga demee ba xam ne ni fi mu toll ni am nga yaakaar nga ñëwaat, dara du la fa fekk. Barki de moo njaay fàttuñ ko fi la toog Mali ne wax booy na leen dem leen génn, ngeen dem ci bien public attaqué leen, lakk leen. Moom moo ko wax, dem leen RTS songu yenn bien public yi. Nit ñi ngi toog di ko déglu, ay xale yi ndaw lañ ko moom.
D'accord.
Te bu nee ne njàmbaar la ak fit, ñee ko ko ëppale 100 000 yoon. Tey nga toog retour am, nga ñëw wàññeekuwaat, ñi naan dañ lay defal convoi, nga ñëw dugg ci dëkk bi, doomu jàmbur yooyu dee. Gis nga, képp ku sa doom dee ci réew mi, demal nga génn nga ñaxtu ji. Demal nga génn nga ñaxtu ji, parce que gis nga ku fi toppal sa doom yooyu dee, perte nañ sa gas yi. Da ngeen war a génn ñaxtu yéen ñu seen doom yi dee. Lii dafa métti si xol. Ngagne Demba Touré fii la toog barki démb wax ne dem leen xeex yi, dem leen songu bien public yi, ñi bàyyi ko ni tey mu xëy dugg ci réew mi. Autorité di ko seetaan. Kon comme kenn ku ci ne lu la neex na nga def.
Léegi lan nga bëggoon ñu def exactement?
Waajur yi seen doom yi dee, nañ leen génn dem attaqué leen. Beneen bi ci topp, état bi na jël matuwaayam si Ngagne Demba Touré mi. Am na keneen ku fa nekk mu doon xeexal siste bi te gémmiñ gu tooy nii rek nekk Mali, moom it des na ba démb.
Ibrahima Aseret.
Nañ ko dajaleel paas. Borom gémmiñ gu tooy googu nekk Mali.
Moom mooy Ibrahima Aseret.
Voilà, démb la toog di def live, nañ ko nee nañ ko dimbali si paas, dafa bëgg ñibbi si. Mais yow ñii dañ yëpp Sénégalais yi. Te foofu la toog moom di saaga Marième Faye Sall, di saaga Macky Sall. Est-ce que loolu dëgg la?
Est-ce que doy na waar.
Autorité yi nañ jël seen matuwaay defaraat réew mi. Démb am na loo xam ne sax bokk ci, parce que du ma ci dugg. Waaw, mais Ngagne Demba Touré warul mën a génn si mbedd yi sax di def comment di ñëw. Barki démb ñu dee moo génn toog Mali na nañ leen génn. Borom gémmañ ko tooy googu mooy waxuma dara. Démb yow amoo loo demee Mali, muy génn dàll yoo xam ne boo ñëwee Colobane fi 3000 lay jënd, 2500, mu naan ñëwee ma ko jëndal, ñëwee ma ko jëndal, maa bëgg ngeen yónni ma njëgu téye. Fii ñëw nañ ko téye.
Est-ce que.
Fii la toog di saaga Marième Faye Sall ak Macky Sall ak kilifa diine yi. Mais sëñ bi, ñii nañ ñi dimbale ngir Yàlla yonent bi. Ñu dee métti na si xol.
Cey.
Métti na trop.
Est-ce que.
Waa ñooñu moom perte nañ rek léegi, perte nañ. Yàlla nañ Yàlla dolli sutura yéen it seen chaîne bi, Yàlla na ko Yàlla def mu doon chaîne yi gën a kawe si kaw ci Sénégal.
Allahumma amin.
Te maa ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla bu leen mel ne yeneen journaliste naafeq yi. Yàlla bu leen ko mel.
Allahumma amin. Allahumma amin, jërëjëf.
Li ngeen di dugg daal di ko liggéey, teg leen ko si dëgg, bu leen farfarloo kenn.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Bu ko defee seen borom dina leen jàppale, mais bu ngeen duggee ci farfarloo rek ngeen yàq seen site.
Jërëjëf kilifa gi. Jërëjëf.
Ñun ñi luñ ci man, heure bu ngeen duggee dañ leen di partagé.
Jërëjëf, jërëjëf kilifa gi.
Ñi leen di ñaanal jàmm, Yàlla dolli leen sutura.
Allahumma amin, allahumma amin.
Bépp pexeem noonu bu leen di engagé, Yàlla na ngeen si mucc.
Allahumma amin, jërëjëf.
Bu leen farfarloo, bu leen faral ma Sàmb, bu leen faral ma Demba, teg leen ko ci dëgg bi rek ngeen saxoo loolu. Li ma wax nii, naa féq télé yi ne ci réew mi ak yenn journaliste yi ne ci réew mi.
Jërëjëf.
Billaahi raw ngeen leen. Seen site bi liñ koy seetaane, seetaane wuñ ko télé yi fi nekk sax, ñu naan ay télé yi mag lañ. Ay télé naa féq lañ.
Jërëjëf kilifa gi.
Jërë ngeen jëf, Yàlla na Yàlla yokku leen.
Jërëjëf kilifa gi. +221 77 309 31 31, ñu jël keneen itam bu ko defee mu joxe xalaatam. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar itam.
Ñu ngi lay dolli siyaar, di la jaajëfal.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di rafetlu liggéey bi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, di rafetlu wax dëgg Yàlla tamit xalaat yi wàcc ci kër gi. Man Cheikh Khadim Gueye laa tudd, Pastef Grand Yoff laa nekk.
Pastef Grand Yoff.
Way di jaajëfal maître Ngagne Demba Touré lu bari. Di wax waa jooju génn léegi di wax ne dañ ko war a yóbbu ci kaso bi, dañ ko war a tëj. Maître Ngagne Demba Touré, lépp lu ko waaye di lebal na nekk lu baax. Muy côté xalaat, muy côté jëf.
Wallaay.
Patriote la, ci dëkk bi la dëkk. Jàng na ba mu waree jàng. Yar nañ ko fañ ko waree yaree.
Wallaay.
Donc ñu leen di waxaat encore une fois, Grand Yoff amul bandi.
Wallaay.
Grand Yoff ay jeune cadre ñoo fi ay nekk, ay xale yu baax yu bëri xam-xam yu am jom ñoo nekk Grand Yoff.
Wallaay.
Ñoo ànd ak maître Ngagne Demba Touré. Yàgg na. Ñu xam ko bu baax. Donc réew mi ñun ñoo ko bokk. Comme Macky Sall nee na jàmm lay woote, te ñun mosuñu nekk ci lu dul jàmm. Pastef kenn xamee ko violence.
Wallaay.
Lépp lu métti ci kaw Pastef lay daal. Seen doom yi la ñuy jàpp di tëj, ñoom la ñuy gaañ, ñoom la ñuy rey. Donc kon ñun ñoo ci gën a sonn. Bu dee violence bi am na ci ñun la gën a métti. Waaw, ñun mën na gën a méttee ci ñun ba pare ñun ñu koy bëgg. Kan la dégg, kan lañ dégg mu dee Benno Bokk Yaakaar, mbala mu gaañu, mbala ñu dagg loxoom, mbala tànkam? Amu ci. Donc ñoom seen intérêt personnel moo leen concerné.
Cey.
Donc ñun nag intérêt réew mi la ñuy dox, ci la ñuy sàmm. Moo tax xale yi am engagement bu toll ni bi ñu am ci projet Pastef. Donc Macky Sall dafa waxoon ak ñun ci deux mandats. Jeexal na ko nag, quitté réew mi. Amul droit di ci yokk ci mandat wam benn fan. Li ñu xeexoon 2011, 2012, Macky Sall ñëw, ñëpp am yaakaar ne loolu lii dootul amati. Lu ko yées fuuf la ñu gis. Mu nekk lu ñaaw nag, loo xam ne nii wax dëgg Yàlla lebaluñ ko ko woon.
Wallaay.
Kenn lebalu ko woon loolu, te Sénégal séentuwuloon ne dinañ combat beneen combat politique. Sénégal continue xalaatu doon ne 2024 dinañ fi repousser élection. Te tegu ko benn ci bànneexu bakkanam.
Wallaay.
Te bis bu mu yokk rek day gën a andil boppam fitna, day gën a andil boppam jafe-jafe. Waa PDS yi nga xam ne ñoo àndoon ak Abdoulaye Wade ba mu daan. Faucon yooyu xam ne ni seen intérêt personnel moo leen ñor, ñoo lépp lu mu nekk ñoo ko ci dugal. Na seetaat xelam, delloo ci waat xelam. Xam ne réew mee ko mag, réew mee ko gën, réew mee ñu gën ñun ñëpp, ñun ñëpp.
Wallaay, dëgg la.
Li ko réew mi defal, kenn defalu ko.
Wallaay.
Réew mee ko fayal njàng. Bépp ndomba tànk bu mu mos a am, réew mee ko jox.
Cey.
Lépp lu mu am, réew mee ko jox. Na fay réew mi borom. Na fay waa réew mi seeni bor. Na teg réew mi si yoon te mu dem yoonam. Moom amatul droit pour woo kenn dialogue, parce que nekkatul président, ex président lañ koy wax léegi.
D'accord, yow boo sañoon kañ la ñuy def élection, yow boo sañoon rek?
Le 25 bi, ku ne xam ne ne mënul nekk.
Oui.
Mais nañ ko repousser, mais bu mu yegg décembre, pour lan décembre?
Décembre moom mënatu faa yegg moom.
Waru fa yegg. Nañu jàpp, nañu repousser ay fan. Nit ñi mën a def campagne yi, battre campagne, ñu dem élection, ñu dóor leen à 90 % premier tour. Ñun loolu la ñuy xaar.
D'accord.
Ñun Pastef bu ñu gemboon Cheikh Khadim Gueye.
Cheikh Khadim Gueye.
Balaa 11 heures di jot ñu tàqali ko waa Benno Bokk Yaakaar.
Déedéet waaye kilifa gi.
Lu leer laa lay wax. Dundu bu seer bi rek dafa jar xeex ak Macky Sall.
Wallaay, dëgg la.
Courant bu seer bi dafa jar xeex ak Macky Sall. Santé bi kenn amatu ci accès. Éducation baaxatul. Ku ne xam na ne université bi kañ lañ ko tëj?
Yàgg na.
Ah.
Mi ngi bëgg a yàgg quand même.
Est-ce que doomu waa Benno Bokk Yaakaar ñoo nekk ci université bi? Nekkuñu fa. Dama ne Macky Sall.
Président.
Li mu def ci réew mi, benn président mosu ko fi def, te ñaanatuñu Yàlla benn président bu mel ni Macky Sall mu jiite réew mi. Réew mi sonn na ci 12 ans yi, réew mi fatigué na, alalu réew mi yàqu na. Ressources yëpp jël nañ ko jox ko, hypothèque ko, jox ko ay tubaab. Sénégal fatigué na, Sénégal nit ñi sonn nañ, baykat yi sonn nañ, sàmmkat yi sonn nañ, nappkat yi sonn nañ. Commerçant yi sonn nañ. Wax ma rek ban branche mooy dox Sénégal actuellement bu dul branche bu Benno Bokk Yaakaar? Benn branche doxul.
Cey.
Donc nañu xoolaat li ñuy def, nañ xam ne réew mi leen mag. Nañu xam ne réew mi leen mag. Démb, barki démb nag, dégg naa benn homme politique mu taxaw mu naan bu reewaan ne mbubu la fii, kum neex nga koy sol. Fii ku réew amu fi. Ay xale yu am gëm-gëm, am ambition, bëgg seen réew ñoo fi nekk.
D'accord.
Ñun bëgguñu mel ni yenn mag ñi. Ñun dañu bëgg a baax. Dañu bëgg réew mi benn xale dootu fi ja jóge ko di dugg gaal mbala ngay dem Nicaragua mbala ngay dugg. Dañuy toog fii liggéey, am sa xaalis, tekki fi. Alalu réew mi ñu delloo ko waa réew mi. Lan mooy sa métier? Nga ne politique.
Cey.
Ah, foo jëlee xaalis? Politique laa ko jëlee.
Doy na waar lool.
Mais loolu pour lan?
Doy na waar trop.
Borom gémmañ gi we nàcc nag du wax jàmm. Ñi nekk naan maître Ngagne dafa réew ak nañ ko yóbbu ci kaso gi, bu dee kaso am na kenn ku ko mérité. Mooy ñi détourné alalu réew mi. Ñaata rapport lañ fi épinglé ay ministre rek, ay directeur?
Bari na quand même.
Fan la mujj?
Mujjul fenn.
Ñëpp a ngi doxi seen soxla, non? Est-ce que noonu loolu man lu ma wax la ma la yow loo wax? Ah.
D'accord, mais bon, Sénégalais yi li ñuy wax moom mooy la façon bi mu demee bàyyi réew mi ci guuta ba pare toog di naan leen def leen lii de, peut-être ñoom ci domaine boobu lañ ko gisee. Yow ci ban domaine nga ko gisee par exemple? Foofu laa bëggoon waxee.
Comme par exemple mu dem bàyyi réew mi ci guuta.
Oui.
Ne ma 2019 ba léegi réew mi ci guuta la nekk.
Oui.
Économie bi doxul. Ban secteur mooy dox? Réew mi 2019 ba léegi ci guuta la nekk. Beneen bi mooy man dama ne man budget yi ñuy woteel ministre yi. Budget yi fan lañ koy dugal?
Fu ñu koy dugal?
Waaw.
Loolu tamit c'est une question à inconnu, ah, à mille inconnus. Kenn xamul réponse bi.
Parce que boo lépp loo xam ne ni bépp investissement boo gis ñu def ko fi bu luur. Dañ ne naan crédit la, dañ ko leb.
Dañ ko leb.
Donc ñun suñu contribuable fan lañ koy def?
Doy na waar lool.
Ah.
Ki ci doy na waar.
Boo génnee, man maa ngi dëkk département bu Mbirkilaan.
Département bu Mbirkilaan.
Yoon wu ñu jaar amuñu ko. Dëkk yi département bi yëpp amul caserne sapeur pompier. Benn brigade de gendarmerie moo fa nekk. Vol de bétail bi bëri na fa. Insécurité bëri na fa. Lépp maanaam dara amu fa.
Dara amu fa.
Région Kaffrine moom, région Kaffrine moo yées ci région yi. Te ministre bi dàq dige moo fa nekk, mooy Abdoulaye Seydou Sow.
Est-ce que.
Moo dàq dige Sénégal.
Abdoulaye Seydou Sow.
Moo dàq dige Sénégal laa.
N'est-ce pas moom mooy maire bu Kaffrine?
Mooy maire bu Kaffrine.
Oui.
Moo dàq dige Sénégal.
Mais amul lenn lu mu fa def loo xam ne nii lu xaw a positif la nii.
Non, dama la bëgg a wax ne la gis nga. Affaire bi. Affaire bi du amul lenn lu mu fa def. Xam nga mënuñu la jox lu toll ni ministère mbala lu toll ni maire ñu ne defoo fi dara.
Oui.